Dal leen ak jàmm. Nataalub Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalifa général des mourides, bari na ci xët u njëkk yéenekaay yu mu nekk tey ci àllarba ji. Li ko waral moo di suba ci alxames ji la ñuy màggal 18 safar, di bés bi Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul doon amale tukkib géej gi. L'Observateur ne mission bu rëy la doon doxi, Yàlla may ko ca ndam, waral ba muy sant Yàlla ak di sàkku ñépp santale ko ko saa su 18 safar yeeg seetee. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi càmbar gu yaatu la def ci mission bi Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dénkoon Moulay Bousso, wàccaayu màggal 2022 bi, ay jaar-jaaram ca Daaru Xalim, nekk barab bu sët yu bëri jànge Alxuraanul Karim, ba ci wooteb sant Yàlla bi di 18 safar bi, di it màggaluk Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Bés bi Le Jour xëy bind ci aw xëtam Touba statue spéciale. Yéenekaay bi gëstu bu yaatu la def ci bépp xalifu Bamba bu fi mas a jaar ak melokaan ba nga àndaale, ba ci Serigne Muntaxa Basiru Mbàkke mi fi nekk tey, ñu koy woowe mbégte mi, waaye te nekk nit koo xam ne si dafa dëggu te dal. Le Soleil national moom jagleel màggal gi cahier spécial Bamba au cœur la Libération. Yéenekaay xëy bind ci aw xëtam boole ci nataalub Serigne Muntaxa Basiru Mbàkke. Journal bi ne fu nekk ci àdduna bi nit bàyyeekoo na fi ñëw fii ci Touba ngir màggal tukkib Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ca Gabon. Libération delsiwaat ci bindi ku tedd ki, bépp xalifaam bu fi mas a jaar, ba ci Serigne Muntaxa mi xalif général bi fi nekk tey, boroom naal yu rëy yi. Histoire Baye Fall bi di maam Cheikh Ibrahima Fall itam, yéenekaay bi xëy na di ci wax ak lan moo nekkoon palaasu sunna ci dund ko Serigne Touba. Touba ak yaatuwaayam jamono ji moo yitteel lii quotidien ba mu xëy di ko càmbar. Journal bi ne Touba ci 400 hectare lañu ko tàmbale woon, tey moo ngi toll ci 10,002 hectare ci yaatuwaay. Vox Populi ne Mbàkke Baari itam barab la bu yitteel loolu yoonu murid, ndax naka foofee fa la Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadima Rasul déparé woon ngir utali tukkeem bu sori ba. Journal bi boole ci fésal nataali bépp xalifu Bamba bu fi mas a jaar, ñu toll ci juróom-ñett, doore ci ab taawam di Serigne Modou Moustapha Mbàkke, Serigne Fallou Mbàkke, Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, Serigne Abdoul Khadr Mbàkke, Serigne Saliou Mbàkke, Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke, Serigne Sidil Mokhtar Mbàkke, ba ci Serigne Mountakha Bassirou Mbàkke mi fi nekk jamono ji. Laas ne fépp ci réew mi ak àdduna wërngal këpp ñoo ngi màggal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Tiwaawoon itam kenn demul ñu des. Vox Populi ne am nañu màggal andi, waaye te am na ñuy raas démb, waaye ñoo ñett bëri na ci ñu police gàntal seeni mébét. Journal bi ne lu ëpp 1000 ci defkati léexoor yi takk der yi daaneel na leen. Réeroo dëgg moo am ci diggante Aminata Touré ak Macky Sall. Journal Le Quotidien bu doonub sëy la ñu ne Aminata Touré fay na ba dem seen kër. Les Échos ne moo taxit gaaruwaale am na jamono ji ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Aminata Touré. Walf Quotidien moom Aminata Touré bu bàyyee Macky Sall mën na koo laal ci wàllu politique. Si du Quotidien mel ni ko naan leen dëgg la. Journal bi ne ñoom sax li am ci diggante Aminata Touré ak Macky Sall cauchemar lañ ko jàppee. Cauchemar itam la ñu bëri ci askan wi jàppee lay xew ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale ak député yi nu fa fal yees. Journal L'Info ne gannaaw xuloo, xëccoo ak xaxarante, député yi mujjee nanoo dal ba delloo si seen xel ba fal bureau bu Assemblée nationale. Enquête ne seeni xel lan mujjee delloo si. Laas ne mea culpa. Les Échos ne Farba Ngom mi bëggoon a voté ci place Aminata Touré itam sottiwul, ndax gaa yi fare ci kujje gi dañ koo gàntal ne ko du ci dal. Guy Marius Sagna moom far gàddu kees ga gaa yi doon voté. Aji Mergane Kanouté mi nekk vice présidente groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne am na yaakaar ne Aminata Touré dina delloo si xelam. L'Info ne lu ci mën di am daal, Assemblée nationale la fa xew ñaaw na ci député yoo xam ne si ñoo fi dëkke woon di wax askan wi naan bu ñu leen falee dinañ ànd rupture, waaye journal bi nee na gisuñu loolu te it doore wuñu noonu. Député yi li ñu def moo di ubbi tey, xeex tey.
Mooy ñaari nit ñu accidenté faatu ci Ila Touba bi booy génn kees. Ñaari njaganjaay ñoom ñoo mbëkkante waral ko. Ñeneen ñaari nit ñu faatu ba tey ci beneen accident ci AIBD Sindian bi, ab moto la ñu yëgoon. Mu nekk ñeent ñoo xamante ne nii yëgagum nañ ko, tax nag ñuy gën a ñaaxee ci daw ndànk bi. Ndox mi tàmbali naa manqué ci Touba ak ay quartiers yu bëri. Waa OFOR dinañu wax li ñu def ngir wàññi bu baax a baax méttiwaayu coupure yooyu ci ay forage, ay citerne ak itam foo xamante ne nii dañ ko waajal ngir denc fa ndox mi. Jëm jën dina manqué ndax mareyeurs yi nee nañu gisees na ko bu baax a baax ci marché yi. Bokk ci li ko waral, chinois yi nga xam ne nag ñoom ñoo aakimoo jën yi nag wàccewuñ leen ci lu bëri, ñuy sàkku kilifa yi dimbali leen ci ñu mën cee janoo ak ñoom. Paas bi yokku diggante Touba ak Mbacké ñeenti yoon, jóge ci 20 jàll ci 80. Reportage ci biir xibaar yi. Assemblée nationale, gannaaw yaradiku gi député yi wane woon ci bis bu njëkk ba démb, danañ ko wàññi bu baax a baax ba fal bureau bi nag. Ñàkk sago googu nag wër àddina bi yëpp. Ana Rocha dina ci dellu si ci ni nga xamante ne nii noonu lañu ko xibaare. Ñaareelu xibaar yi, tàggat yaram, ñaareelu bëccëgu Ligue des champions bi tey jii, ay équipe yu mag di ci fubal yu mel ni Real de Madrid ak ñii di waa Manchester City. Gannaaw bi dinañu daanele ak li ci yéenekaay yi gannaaw chronique culture bi, muy li ci gën a fees nes ki suñu ànd ak yéen ci faram fàcce gi.
Makumba Bey.
Jërë ngeen jëf, noo ngi Touba ni ñu koy waxee kon kër sëñ Moustapha Xasaayit gi ci Daaru Xuddoos. Nu yewwoo tey ji ci dëkk bi ak ndox mu ubbiku ci fajar gi, taw boo xamante ne nii nag ba léegi sabatagul bu baax a baax. Tey jii nag la mat 25 at bi maam Abdou Aziz Sy Dabakh dëddoo, nekkoon ñetteelu xalif général bu maam Maodo. Moom nag digganteem ak Touba rattaxoon lool bi muy nekk xalif ak bi mu ko nekkul yëpp. Ñu dellusiwaat ci taarixu koo xamante ne nii Sénégal yëpp àndandoo nañu ci ni mu doone woon nit kuy defar Rugiyatu Saaxo.
دار الغنى وكذا الغنى وكذا المنى دار الحبيب.
Assemblée bi def noonu. Su ñu leen présenté lu ngeen war a wote, na ngeen ko seet. Boobu collaboration ci la ñu war a ànd te mu nekk lu sincère ci ñu. Yàlla defal ñu ko it ci biir Sénégal.
Saa suñu déggee turam, xel ya sori, xol yi fees. Kooku di maam Abdou Aziz Sy mi ngi gane àdduna si atub 1904 ca Tivaouane. Maam Abdou ci atub 1957 la yéeg ci xilaafay baayam. Moom mi le sax ñu gën koo xam ci turu Dabakh. Dàkkantal boobu di ab firnde ci jikko yi rafet ci mu làmboo, mbaaxam, oyofam, yaatuwaayam doon ay mbir yu kenn dul natable ci mim.
Di ñaari nit ñoo xam ne ñoom itam faatu nañ ci ay accident, am ñeneen ñoo xam ne am nañ ay blessé gannaaw accident boo xam ni kon mi ngi amee tey jii ci suba ci autoroute Ila Touba bi booy génn ca Kees jëm si Touba. Ay car Njaga Njaay ñoom ñoo mbëkkante nag ba waral lu ni mel. Beneen accident boo xam ne itam ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan mi ngi amee ci AIBD Sindia. Ñaari nit ñu yéegoon ci ab moto ñoom ñoo ci faatu. Xibaar yi màggal geek jafe-jafe yi ci wàllu ndox mi tàmbali ci quartier yu bëri yoo xam ne nag nemmeeku nañ ko ca ndox mi daal di dem. Loolee nag li ko waral mooy directeur OFOR nee na séntu woon nañ nag buñ ne suba la màggal ak bisu màggal gi dana naqaree matalee ndox mi, ndax liy wàlle ko ci biir dëkk bi ci ay nit dafa bëri. Waaye nag ñoom dolli nañu ay forage, dolli nañu ay citerne camion, dolli itam barab yoo xamante ne nii dinañ fa dolli ndox mi boobu wàññi ko ñu mën koo puus mu dugg ci biir réseau bi. Ñu déglu Alpha Bayla Gueye, directeur général OFOR, ci jokkoom ak Ndongo Ka.
Mooy d'abord ci wàllu ouvrage de production yi, forage yi ful nañu lim bi, ndax ñi ngi amoon 34 forage, yokku nañ ci yeneen ñeent. Yokku nañu forage u hôpital bi, forage boobu dina laal quartier yi mel ni Ndaamatu, mooy dem ba ci résidence bi aussi. Am na forage bi ñu def Ngaabu ak bu Boborel ak forage u Daaru Xudus. Mu nekk ñetti forage yoo xam ni dina indi 14 000 mètres cubes ci li fi nekkoon. Li fi nekkoon mot na 125 mètres cubes mètres cubes. Donc ñu yokk ci 14 000, donc muy 14 000. Loolu def nañ ko. Am nañ fi réservoir yu mag, mbànd bu nekk dina def 6000 mètres cubes ñaar. Am na mbànd yoo xam ne 2000 mètres cubes la, ñaar la. Am na benn mbànd boo xam ne 800 mètres cubes la, boobu benn la, mi ngi Ndaam. Donc mbànd yooyu yëpp raxasoon nañ ko ba fecc li ndox bi ba mu fees del. Ba pare dañu xooloon fii ci dëkk bi château d'eau yi nga xam ni am nañu capacité stockage bu mag, ñu remplir château d'eau yi ba mu fees. Foofu rek am nañ fa 5000 ak lu teg mètre cube. Donc château d'eau yooyu yëpp tëj nañ ko. Daanaka suba dina fekk dëkk bi di gën a fees, ñu commencé dugal stock boobu noonu ci biir dëkk bi ndànk-ndànk, parce que stock boobu dafa connecté wu ci biir réseau bi. Waxtu bi suñ fi eggee, daanaka su 1 million de personnes doon dëkk fii, am na 5 millions yuy ñëw. Camions yi, am na 130 camion yuy circuler ci dëkk bi, nit yëpp gis nañ ko, di dem di yóbbu fekk nit yi fi ñu nekk pour jox leen ndox, ak bâche à eau yi nga xam ni positionné nañ ko noonu. Yooyu yëpp suñ ko defee, wax dëgg Yàlla, am nañu yaakaar ne dinañu dimbali bu baax a baax ci màggal bi.
Jën yi tamit manqué na. Loolu mareyeur yi nekk ci biir dëkk bi nag ñoom ñoo ko gis. Ñu ne chinois yi ñoo aakimoo mbir mi nag sepp ci seen loxo ba tax fi mu ne nii jafe-jafe yi am. Li koy saafara jàpp nañ ni mooy kilifa yi dimbali leen ba ñoom. Tàggat yaram, football lañ koy tàmbaleek waajum Coupe du monde bii nu dëgmal. Aliou Cissé war a génne listam ajjuma.
Ñooy bokk ci jongante joueur yooyu lee ñaari match xarito diggante Sénégal ak Bolivie le 24 ca France ak Iran le 27 lay doon ca Autriche. Jàppale ni kon Bouna Sarr moom du bokk ci liste boobule. Li ko waral mooy dañ ko opéré ci oom bi démb. Dinañu opération bi kon demee na ci anam yu baax. Kan moo mën a wuutu défenseur Bayern Munich ci équipe bu Sénégal? Soda Thiam laaj na ko suñu naataango bi di Adama John.
Dana nekk loo xam ni jàpp naa ni xibaar la boo xamante ni Arrangé wul bu baax trop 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 ki nga xamante ni mooy tàggatkatu gaynde yi di Aliou Cissé, ndax ki nga xamante ni moo di Bouna Sarr, gis nañ ko ni taxawaay bu dëgër la amoon ci li nga xamante ni moo di système Aliou Cissé. Naam, parce que boo xoolee daanaka ba mu décidé ñëw football ci Sénégal, match yi mu fekkee woon yëpp la doon joué. Gis nañ sax ci Coupe d'Afrique bi nekk na koo xamante ni nii joué na match yëpp, te taxawaayam ci terrain bi nekkoon na taxawaay bu am solo, ndax yenn saa yi mu nekk défenseur arrière droit, yenn saa yi mu joué milieu de terrain, yenn saa yi sax mu joué milieu excentré droit wala attaquant droit. Mu doon joueur boo xamante ni Aliou da ko doon teg fu ko neex ci dépendant de match bi nga xamante ni moom la amaloon. Kooku nag su fekkee ne daf ko ñàkk, donte amoon nañ ki nga xamante ni moo di Youssouf Sabaly nga xamante ni delluwaat na si équipe bi, Bouna amoon na ci solo. Donc ñi ko mën a wutu nag xëy na bëri nañ, donte sax niroowuñu ay taxawaay ak ay ndëgërlaay ci terrain bi. Ki mel ni Alpha Diounkou wala ku mel ni Formose Mendy wala sax Moussa Wagué nga xamante ni dellu na ci compétition bi, wala ki nga xamante ni moo di Moutarou Baldé ak Ibrahima Mbaye, ñooñu ñëpp ak kii di Noah Fadiga di doomu ancien international Khalilou Fadiga, ñooñu ñëpp nekk nañu ay joueurs yoo xamante ne xëy na Aliou mën na xool ku ko si gën a neex, ku ko gën a arrangé ci li nga xamante ne moom la bëgg a liggéey, mu daal di ciy tànn kenn wala ñaar daal di leen dugal ci équipe bi. Wante li am ba des mooy li nga xamante ni moo di Bouna Sarr que ni dootul bokk ci Coupe du monde bi, nekkul xibaar boo xamante ni arrangé na trop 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 Sénégal.
Ligue des champions, ñaareelu Ligue des champions africaine la ñuy tàmbalee ak waa Casa Sports yi nga xam ni dem nañ Algérie ci match retour bi.
Biig ci guddi lañ fi bàyyeekoo dem ca Algérie ngir jongante ak JS Kabylie. Ci week-end bi lay doon match retour préliminaire Ligue des champions africaine. Ci match aller bi ca Thiès, équipe bu Ziguinchor bi moo amoon ndam 1 bal ci 0. Casa Sports kon waajal na boppam ngir mën a kon défendre score am boobule. Suñu sukkandikoo ci Siaka Bodian, mooy secrétaire général club bi, ñu déglu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Te nuñ ko fas yéene doxal mooy ànd ak dal, ànd ak gëm-gëm, ànd ak jom, et puis véritablement ñu ñaax xale yi surtout ci côté boobu, ñu préparer, ñu xam ne match du yomb, nañu am public bi nga xam ne du ànd ak ñoom, public bi nga xam ne peut-être dina leen jéem a déstabiliser ak équipe bi sax si boppam, mais ñu jàpp ni dañuy jàpp am ànd ak suñu dal dal pour que véritablement ñu yeggali liggéey bi ñu tàmbali fii. Si ay waxtu yu néew rek lañ fi jóge, parce que dañ fi jóge tey si guddi mardi 1 heure du matin pratiquement, daa nekk mercredi, pour yegg foofu ci Alger 6 heures du matin. Fa la ñuy Alger nag la ñuy toog fanaan fa ba alxames su 10 heures jotee si suba, ñu teguwaat ci avion, beneen avion bu ñu jëlee Alger yóbbu ñu Sétif, parce que match fa lañ koy amalee. Donc loolu daal moo nekk suñuy à la limite préparatif ñu nekkee di yóbbu affaire yi pour que véritablement lépp yemb, bu ko defee ñu dellu si ak victoire bi si Yàlla àndee.
Ñu dem ca beneen Ligue des champions ba muy Europe, ñaareelu bëccëg bi ñu koy wéyal tey jii.
Bokk na ci match yi si gën a fës, Real Madrid mi dalal Allemand yu Leipzig di club bu Abdou Diallo. Match bi kon 19h lay doon. Maccabi Haifa, Abdoulaye Seck fa la nekk, di défenseur bi nekkoon ci Jàmbaar Casa Sports, mooy dalal Paris Saint-Germain. Juventus Benfica, Chelsea bu Kalidou Koulibaly mooy dalal Salzbourg 19h ba tey. Manchester City bu Haaland di dalal Borussia Dortmund. Naples mooy fekki waa Rangers FC. Milan AC bu Ballo Touré, Dinamo Zagreb lay dajal. Match boobule 16h45 lay doon. Démb dañ door kon ñaareelu bëccëg boobule, match bi ñu doon xaar, match gën a fës diggante Bayern Munich ak Barça. Bayern moo dóorati FC Barcelone 2 bal ci 0. Sadio Mané joué na match bi waaye dugalul. 70e minute lañ ko remplacé. Olympique de Marseille amati beneen défaite ci Ligue des Champions. Francfort moo ko daan 1 bal ci 0. Pape Gueye mu ngi yoon ci banc bi, jotul dugg ci match bi. Beneen match bu amoon démb, Inter Milan mi fekkoon kon Victoria Plzen daan ko 2 bal ci 0. Côté Victoria Plzen di équipe bu République tchèque, amoon na beneen doomu Sénégal di Modou Ndiaye, milieu de terrain, dugg na ci 76e minute de jeu. Tottenham moom, ki di Pape Matar Sarr bokkuloon ci groupe bi, ñoom dañoo fekki Sporting mu daan leen 2 bal ci 0. Moo nekkoon sax défaite bu njëkk bu Tottenham saison bi. Liverpool daal di yeewu daan Ajax Amsterdam 2 bal ci 1. Joël Matip di doomu Cameroun moo dugal but buy jox ndam waa Liverpool ci minute yu mujj yu match yooyu le.
Jàppale ni kon Atlético Madrid moom démb daanu na ca Bayer Leverkusen, moo ko daan Makumba 2-0.
Jërëjëf Youssouf, chronique culture bi ñu ànd ci ak Ndongo Ka fii ci Touba ba tey.
Dal leen ak jàmm ci chronique culture bi aju ba tey ci wàccaayu màggal Touba. Ñu wax ci foire du livre bi war a tàmbali ci àllarba ji ci perron bi nekkee ci grande mosquée. Ñi ko woote nag di waa Association des écrivains de la Mouridiya. Ñu war ci amal ay exposition ak i panel yoo xamante ni ay kàngam yu seen xam-xam màcc nag ci doxalinu yoonu murit ñoo ko war a waxtaanee. Lañ ca namm nag moo di fexe ba lii di njàngalem Serigne Touba daal day gën a law ci àdduna bi yépp.